Yi jotaay bu njëkk bi, Fatima Ba Jaxate lañ ci àndal.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Journal bi ñu dooree kook gox bi di Guet Ndar, bokk ci gox yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ci Ndar. Foofule nag ay nappkat kese ñoom ñoo fa dëkk, di jànkonteel ak ay jafe-jafe yu bëri. Jafe-jafe yooyu bokk na ci ñàkkum quai de pêche bi nga xamante ne mën nañ fa daane seen doole. Lu ñu mel nag ñoom ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax, ne lu ñu bëgg moo di ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor gox ba di mairie ba ñu jël ci ay matuwaay nu mu gën a gaawee, ndax ni ñu toogee ci voie publique bi di liggéey du lu leen gënal. Ñu teewlu ci reportage Salimata Seck, Abdou Ndoye.
Guet Ndar nekk quartier bu yàgg, toll ci 300 at, bokk ci quartier yi njëkk ci Ndar. Bu ñu sukkandikoo ci taarixu dëkk bi, benn sàmmkat bu tuddoon Ndiri Ba moom moo tax ba ñuy woowee quartier bi Gétt Ndar.
Loolu moo indi turu Géttu Ndar, Géttu Ndari Ba, ndax géttu nag la woon, benn pël di fi sàmm bu tudd Ndari Ba. Sunu maam yi jóge woon mu dër dër jaar li bi ba yegg si fii, fekk ka fi ñoo sañc dëkk bi.
Napp nag nekk loo xamante ni lu fa yàgg la, ñu koy bàkkoo ndax nee nañ ci la ñuy dund.
Fi jiitu moo di Gendar ak Sindoone, ñoo jiitu si Ndar. Li fondation Ndar mooy Gendar ak Sindoone. Waa Sindoone di jóge sa Sindoone di jàng si si Gendar. Ñu ngi di fekk sunu maam yooyu amee seen gaal, defar seen banta, bàyyi mbay ma nag di nappi. Sunu toolu maam yooyu mooy fii kër gouverneur bi ne dañ daan jóge fii di bàyyi foofu, bàyyi mbay ma léegi di napp. Li jëkk indi napp ci dëkk bi mooy doomu Gendar.
Quartier bi di Guet Ndar nekk ci mbexu géej gi, ñu leen di faral wax ni ña fa dëkk dañoo bari histoire.
Déedéet, bañkat lañu, seen ñaqar rek la ñuy dundee. Duñu tooñ, waaye ku ñu tooñ duñu la bay. Ma wax histoire bu rëy bi peste bi duggee dëkk bi. Peste bi mu duggee dëkk bi te ñi mag ñi da ngeen di génn dëkk bi dem leseere ñu lekk dëkk bi. Ndax moo tax peste la, feebar bu bon. Mag ñi waaw, peste feebar bu tudd wax. Mag ñi di dee dee ko gaaw a gaaw. Ku ñu suuli tey bu ñu dellu see bu ñëwaat suuli waat, ndax feebar bi dugg na dëkk bi. Tubaab bi ñëw dajeeg waa Gendar yi, da ngeen di génn dëkk bi ñu lekk dëkk bi, ndax feebar bi baaxul, mu ngi leen di jeexal. Mag ñi janoog tubaab bi fee ca monument di xeex ak ñoom.
Fii nag ci Guet Ndar, bari jabar ci aada bi la bokk, te ñoom seen jabar yi itam dañ koy tànnee ci seen biir.
Ndax dëkk bi tabar fa kàll bu juddoo am 18 at, 19, ñu may la jabar nga commencé di am doom. Moo tax ñàkk fay daamu fi, boo juddoo ñu may la jabar. Ñun ñaar ñaar ak ñett la ñu xam ak ñeent. Li Yàlla waxoon la ñu def. Maa taaba lakum mina nisaa masna wa sulusu wa rooba fa in xiftum. Takk leen ku mën takk ba ñeent, waaye bu ñeent yaa amee bàyyi leen loo sa tegati arab na.
Leneen loo xamante ni dina la jaaxal boo demee ca Guet Ndar mooy dëkk ba amul restaurant, foo dugg lekk.
Kenn daaw fi jaay ñam. Gendar amul restaurant. Kër goo wàcc mën nga fa naan, mën nga fa lekk ba ngaa dem sa jukko lay génn, waaye duñu la def lu ta ngaa génn. Fii mooy Gendar.
Jafe-jafe bi ñuy jànkonteel moom mooy kër yi xat na te amuñu lotissement. Loolee ñu bëgg ñi ci war a taxaw taxaw si, ndax nee nañu seen quartier bi lu ñu am moom la ñu bëgg.
Fii ci Ndar la ñuy des ba léegi. Gox dëkk la boo xamante ne géej ak dex ñoom ñoo ko sekk. Ni géej gi di jege see nag at wu nekk jural askan wi jafe-jafe, ndax yenn ci kër yi daanaka ci wetu géej gi la ñu nekk. Mu doon phénomène bu doy waar bu ñu sukkandikoo nag ci environnementaliste yi, loo xamante ne la lu ñu mën a liñ fi mën a jële la, waaye day laaj koppar yu takku. Koppar yooyee ñu xayma ko ci 10 milliards ci suñuy koppar. Ñu ne nag faw rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite gox ba, waaye itam ñoo jiite réew mi, duggal ci seen loxo ngir rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ca boori géej ga bana jànkonteel yi ak yi jafe-jafe. Ñu teewlu ci reportage Fatou Bintou Konté, Mbaye Diouf.
Napp bokk na ci liggéey bi gën a mag te askan wi ne ci Ndar di koy faral di def, wante dañuy faral di nemmeeku seeni camion yi nga xam ne ñooy def jën yi fu nekk lan kaa teg.
Problème bi de mooy amuñu quai bu baax fu ñu mën a taxaw. Bu ñu jógee àll ba ñëw pour war a yeb jën, di seet fu ñu mën a taxaw quelque part ba mën a am fu ñu yebee rek jën pour génn.
Mairie bi ñun waxuñu dara leen, moom lañ bëgg fii pour defar ko.
Parce que fii dafa xat, mooy loolu, xam nga loolu rek la ñuy daw aussi, nit ñi ak camion yi, mooy loolu daal ñu organiser ba xool.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy camionneurs yi, dañuy faral di seetlu ni dañuy gaare ba gaare sax ci buntu cimetière bi le dugg fa nekk lu metti ci askan wi. Xam nañu nag ne li ñuy def baaxul, wante nee nañu amuñu fu ñuy teg seeni camion.
Ñun dañ ciy am sax kersa yenn saa yi quoi, dañ ciy am sax kersa parce que lu toll nii rob war nañ ko mën suturaal, mais dina fekk moment boo xam ni doo ko mën parce que da ngay waaru daal. Mais léegi daal dañ doon wax pour ñu damyee fii pour ñu mën fee dugg. Fële ca kaw lan demoon, da ngay gis oto bu yab du mën a génn, am problème mu génn affaire yooyu.
Ki nga xam ne moom moo topp ci meeru dëkk bi mag ñu xamal ni ngir mën a jàppale camionneur yooyu sax dañ leen a fas yéene jëlee ci fii lu teg seeni camion.
Dëkk day am autorité ñu si dëkk bi ñu naan fii ngeen toog wala fee ngeen toog. Camionneur ay ñoom ay usagers rek la ñu. Tey ñi amee dëkk bi, à savoir la commune ak ay préfecture, ñeneen ñi ñooy xool fu leen teg boobu ñu teg fa. War nañuy jóge fii, soo demee si gannaaw ba si gannaaw douche publique yi, am na benn plateforme boo xam ni incha Allah daañu commencé travaux yi léegi. Moom plateforme la boo xam ne am nañ jot ne heure bu ñu ko liggéeyee ba pare, lu mu néew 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 néew, 100 camions ba 105 camions moom dina fa dem. Cimetière bi accès bi métti na, jafe na, te aussi li am mënul continuer. Fi vraiment je dis que la municipalité de Saint-Louis avec son maire à sa tête jël na ay mesures fermes. Li am daal du lu ñu négocier, du lu ñu waxtaan. Daañu ko organiser ba ku ne fa nga war moo teer nga teer fa mu doon jaam yi ñëpp.
Bañuñu ko naam ñoom camionneurs yi, mais nee nañu bu nu sañoon municipalité bi taxaw wax ak ñoom wax yu leer, ndax bëgguñoo bàyyi seen liggéey bile, te it ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci sëg yi de bëgguñu leen a déranger benn yoon.
Fatou Bintou Konté, ci gox bu tudd Bujuk la ñu jëm. Foofee diggante mag Ndar toll ci 7 kilomètre. Foofee nag jafe-jafe yu tar moom la askan wi di jànkonteel, ndax amuñu ndox, amuñu courant. Ñu ne nag ñoom kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk du lenn loo xamante ne defal nañ leen ko. Ñi jiite réew mi itam bi ñuy def campagne rek la ñu fay yegg si, bu campagne bi weesoo kenn du leen fa gis. Ñu ne nag jafe-jafe yooyu dañoo bëgg ku leen ci indil ay saafara nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu ci reportage Salimata Aw Seck.
Bujuk nekk village boo xamante ni diggam ak Ndar mi ngi toll ci 7 kilomètre. Fii nag ndox ak courant am ko fi jafe na lool. Chef de village bi nag di ñu xamal ni Bujuk bañ ko sosee ba léegi ay jafe-jafe rek lay dund.
En 37 ma juddoo fekk mag ñi ñu naan Bujuk. Alors bu ba tey Bujuk amul benn progrès, mu kan ñu fi progressé. École bi bu ñu amee école, mooy école six classes. Alors courant, ça fait des années depuis temps Senghor ñu ngi def démarche pour développement village bi. Jusqu'à présent poto yi nga gis ñu samp ko, ça fait 2 semaines lañu ko samp. Bu ñu ko sampee ba léegi takkagul, ñu ngi ci topp guddeeg bëccëg. Village bi am na ay robinet waaye bariwul.
Depuis 6 ans bu dañuy dig moo ñu ngi rappelé wu sax bon la visite de Macky Sall bi muy premier kii bi muy ñëw fii, yaakaaruñu woon sax ne bon dina kii quoi. Moment boobu bi mu ñëwee, poteau yi mi ngi woon ñu tegoon fii, on nous faisait croire que dinañu indi courant. Ñu patienté ba élection yi passé ba lépp passé, mais on n'a rien vu. Tu vois, gis nga li ñi ñu wër ñëpp fii yëpp, tout aux alentours ñëpp am nañu courant sauf nous. Ñun deux poteaux, trois poteaux ñu am courant. Te bon ñun ñu ngi ci politique bi, ñu ngi yëngu ci politique bu baax a baax. On ne sait pas nag le pourquoi quoi, je ne sais pas quoi.
Ñàkkum électricité fuñ ko waxee wax ñàkk kaaraange, ba tax na ñi nga xamante ni ñoo fa dëkkee ñi ngi woote wàllu.
Sécurité bi nag surtout ça, parce que xam nga fu amul lampe moom y a toujours insécurité. Souvent les gars yi nga xam suñu defee seen délit sax, ils préfèrent daw, bu ñu bëggee daw fii la ñuy jaar rëcc, ak le vol de bétail surtout. Ah, boo gisee ni ñu construire ici, bon, amuñu problème boobu. Waaw, y a presque am y a pas de porte, ñu ngi fi def porte ay deux, trois, quatre maisons la. Ça veut dire que socialement on vit fii, tout le monde, ñëpp ay parents lañu, on est tous des parents, ñu dimbalante, xamuñu bu affaire du tënk dugg na fii daal fii. Bon, comme bu njëkk ba rek ni ñu daan dundee quoi. Socialement on s'entraide, ku fi am xew ñëpp ñëw jàpp si, ku fi am dëj aussi ñëpp ñëw, tout le monde est présent.
Ndaw yi amuñu xëy, jigéen ñi itam wàllum financement ñu ñàkk ko lool, mu nekk loo xamante ni bëgg na ñu taxaw si.
Jafe-jafe bi mooy manque d'emploi.
Ndax jigéen ñi fii daanaka presque amuñu benn yëngu-yëngu boo xamante ne dañ ko fiy def, même buñ ko bëggee sax duñ ko mën. Waaw, parce que dëkk bi déjà yéen gis ngeen bu jug dëkk bu xaw a mag yaatu la léegi, màgg na sax daanaka, mais daal jigéen ñi daal moom ñàkk liggéey bi moo fi gën a tar. Waaw, ndax parfois am na ñoo xam ne dañuy jàng, am nañ seen ay diplôme, am na ñoo xam ne aussi am na yenn métiers yoo xamante ni mën nañ ko, mais yëpp mënuñu ko exercer. Waaw, parce que fii tamit dëkk boo xam ne amul centre boo xamante ni jigéen ñi daañu ci mën a jàng, centre yoo xamante ne ay centre de couture la wala centre yoo xam ne coiffure wala loo xamante daal jigéen ñi mën nañ ci jàpp mën ci liggéey, loolu amu fi.
Ku wax jigéen itam wax wàllu finance.
Waaw, wax wàllu financement, financement moom am na yenn financement yu fi am, mais daal du financement yoo xamante c'est prometteur yoo xamante ni aussi mën na jàppale jigéen ñi, parce que financement yu ndaw yoo xamante ni du la njëriñ dara daal, parce que am nañu suuf, am nañu ndox. Waaw, bu ñu jàppale woon tamit foofu mën nañ ko exploiter ndax jigéen ñi di ci mën a liggéey. Comme centre yi ma la wax aussi, bu ñu ko fi defoon former xale yi, bu ñu leen former ba pare ñoom tamit wala jigéen ñu former leen daañu ci mën a liggéey.
Puis ak université bi ñu jege nii ak bon ak ADRAO bi, y a beaucoup de sociétés yoo xam ne jege nañu, mais nos gosses, nos jeunes là ñu ngi nii comme ni kenn amu ci liggéey. Ay souvent ay travail journalier la ñuy am, 2 mois, 3 mois ñu ñëw toogaat.
Bujuk nag nekk village boo xamante ni dund gi neex na loolu, donte ni kër yi ku ci nekk da ngay génn fii dugg fii, wante li leen metti rek mooy ñàkk yëg gi nga xamante ni gouvernement bi ñàkk na leen ko yëg, te bu élection amee ñoom ñoo fay jiitu ngir def seeni campagne, wante nee nañu loolu dootuñu ko nangu benn yoon.
Salimata Seck ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci reportage yooyu le. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm Fatima Ba Diakhaté. Xam naa da ngay Ndar dafa sedd rek, jarul def météo, mais Ndar a gën a sedd Dakar de. Tey day ni ñuy yeewoo bokkul ak ni ñuy yeewoo d'habitude Dakar actuellement, je pense ay 17 18 degrés yooyu.
Waaw, Ndar moom xam nga ne dëkk la boo xamante ne seddaay daanaka fii la ëppee boo xoolee Sénégal gi yëpp. Pape Cheikh, li ko waral moo di ne gis nañ ne dëkk la boo xamante ne géej ak dex ñoom ñoo ko sekk, donc ñoom ñoo ko wër, donc gox la boo xamante ne day sedd bu baax ni nga ko waxee. Tey moom sedd na, aajowul sax xool météo ngir xam ne température yi war na tourner autour de 17 jàpp 18 degrés.
Ah oui, 17 degrés kay. Ba ci bu weesoo mais jaww ji, Fatima, ba ci wàllu actualité, ah defe naa dëkk la boo xamante ni dafa tàng ci wàllu politique aussi.
Waaye ci wàllu politique, ndax fii xam nga ni gox bu mag la, ndax première capitale du Sénégal, donc xam nga ni politique yi fii daanaka dañ fi ñëw lu bëri, dañ fi yëngatu lu bëri, ndax dëkk la boo xamante ni c'est très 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 politique, am na fi solo lool. Parti yëpp daanaka mës nañ fi am dara fii ci Ndar, ay parti yu mag mag a mag a mag ñoo fi nekk, ba tax na daal politique bi am na fi solo bu baax a baax.
Waa kay, kon ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu bàyyi la nga daw àggali liggéey bi, comme ça ñu àndandoo ak rédaction bi nga xamante ni yabal nañu journaliste yi fii ci Saint-Louis. Fatima Ba Diakhaté, tey nag mu nekkoon journal bu njëkk bi ngeen am ko exceptionnellement ci heure bu ngeen ko daawul am bu nu xëyee.